Sant waa technique yi nga xam ni ñoo sonorisé waxtaan bi, sant itam waa organisation yi nga xam ni ñoo yëwënal barab bi, defar ko ba ñi fi teew mën fi teew. Waaye particulièrement nag sant télévision bu Gambie, ñëw nañu fi pour def reportage ci waxtaan bi. Ñu sant leen ci, sant itam seen kilifa ya leen yebal, waaye sant it suñu télévision bopp te mooy Mourchid TV, ñu jóge ba Sénégal ñëw fii pour couvrir waxtaan bi. Ñu gërëm ca seen patron te mooy Maxtaan Njaay, booleeg di ko jaale ndax dafa ñàkk way juram bu jigéen fan yi passé. Ñu di ko ko jaale fa tabarakallahu, ndax daf ma fekk Gàmbi. Bu ko defee kon nag ñu ngay sant responsable yépp. Ñu ngi may wax itam ni sama mbokku mali Pape Seck bi muy ñëw mu ngi ànd ak sunu jigéen soxna Sophie Cissé bi nga xam ni moom mooy présidentu cellule féminine bu daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat. Am taxawaay lool, am jom lool, te li muy def soxlawu ci bët yi, ma ngi koy def na mu koy defee, di ko jaarale fa mu ko jaarale. Képp ku bokk ci daayira bi ba nga bokk ci famille bi, la muy jëfanteeg yow mu ngi koy jëfanteeg yow. Ñu sant ko ci, ñaanal ko Yàlla, yàlla na Yàlla yokk léppam ci barke Sëriñ Babacar wa tabarakallahu. Di sant itam sama collaborateur bopp mu di Ousseynou Samb wa tabarakallahu, borom yitte, borom taxawaay, la muy liggéey xam na ko, xam naa ko. Kon nag ñu ngi ko ciy encouragé tey ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla gën di leeral dënn yi, di leeral xel yi, di leeral xol yi. Ñu ngi sant ñu baax ñépp, képp ku fi nekk, moo xam tariqa tijaan nga bokk, moo xam tariqa murit nga bokk. Moo tax dëgg rek moo am solo. Waaw, dama dem keroog ci centre commercial ba la ñuy wax Imperium, fekk maam yu ma soxla woon bëgg ko jënd foofu. Bi ñu wàccee, maag sama mbokk mi Mor Gueye, Mor Diop, waaw kay, ak sama mbokkum bopp mi Ibrahim Gueye, am benn nit buy jaay ay montre, mel ni dafa jëm si ci man, ba ñoom ñu xaw a defe ni leneen na ko tax a jóg, comme ñoom ñooy assurer sécurité bi, ñu mel ni dañu jëm ci moom. Mu ne leen: "Baal leen ma de, doyewuma ko dara, man murit la, maa ngi dëkk ci wetu Jurbel, dama ñëw fii rek pour di jaay montre, waaye dama ko bëgg a ñaanal Yàlla rek, dama ko bëgg a wax ni ko dëgg gi muy wax, ku Yàlla saf rek dëgg gi neex na la." Waaw, ma di ko yëgal ni dëgg gi neex na ma, neex na sama moroom, donte ci tariqa murit laa bokk. Kon nag ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg, ndax di dundam am na njariñ. Wallaay wal kitaab yi mu marqué ma lool, ma xam ni loolu honnêteté la. Waaw, ba tax na kon nag ñu bokk ci tariqa murit, tariqa tijaan, tariqa qaadir, tariqa laayeen, ñi nga xam ne ay ñaseen lañ, ndax sama maam bu baax bi léeg-léeg moom it ma dajal ay photom ci oto yi, Xaaji Ibrahim Ñas. Waaw, ndax ñun bi ñu nekkee xale lañ ko xaw miin tuuti, muy ñëw di seet si Serigne Cheikh Tijane ca Tiwaawan. Waaw, ba mu ngi ànd ak Serigne Cheikh benn photo, te Serigne Cheikh sol ci genre cuub boobu, ñu ànd ko ñoom ñaar. Tabaarakallahu, góor gi wax nañu lu bari ci digganteem ak moom. Waaw, ba tax na kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen encourager, di ñaan Yàlla kenn ku ne fa nga ne, yal na la fa leeru Yàlla fekk ak barke mag ñi, te Yàlla kàttanal la, Yàlla suturaal la, Yàlla taxawu la, Yàlla ubbil la buntu wërsëg yi, Yàlla jox la lu tax loo dajoon rek dootoo ko yëg, zahiran wa batinan. Amaatana Allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina al imam altayibi. Amina amina, istajib duaana wala tuxayib sayidi rajaana.
Kon nag abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi cheykhan ila axiri dahri. Kon nag rama fa asaaba sayda kulla isaabatin fa lam yabqa illa an nuqaabila bishukri. Samaxatuhu tugni almuridina an nadan wa rafatuhu bilmuminina an seyri. Yaminuka la ansa yaminaka daiman abal fadli ma li gayru dikrika min dikri. Kon si tu ne connais pas Mbaye Sy, demande-le-moi. Il est beau, il est gentil, il donne de l'argent. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ok, ah, guddi na, timis bi jot na. Na ku nekk jàng Fatiha, jàng Falaqi ak Naasi, jàng benn li ila fi Qurayshin, jàng salaatu ala nabi bu way man ku man salaatul fatixi nga def ko, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp ñu ñaanalante ci ñi nekk ci biir saal bi, ñi fi nekkul, moo xam dañu nekk ci biti wala boog sax nekkuñu ci réew mi, ñoo nga feneen, ñu ci am aajo, ñu ci am feebar, ñu ci am ay jafe-jafe, ñu ci am problème mu këyit, ñu ci am problème mu liggéey. Nañu jël yooyu yëpp dugal ko ci biir ñaan yi, yéene ko seen boroom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke Sëriñ Babacar mi ñu tudde bëccëg bi. Yal na Yàlla faj aajo yëpp te ñëpp delluwaat ci jàmm. Te mag ñu baax ñi fi toog, xam naa ñu bari ndeysaan ak âge bi, toogaay yu bare yi sax daf leen di sonal. Ñii nga amee ay feebaru sedd, ñii nga am leneen ak leneen, waaye rek Yàlla ak yonent bi ak sëñ Babacar moo leen jaral ñu ñëw fii toog fi. Kon nag ñoom it yal na Yàlla saafara seen jàngoro yi, Yàlla faj seen sedd yi, Yàlla may leen kattan nekk gi ñu nekk ay imaam, Yàlla may leen ñuy continuer di jiite nit ñi ci biir li Yàlla tëral, te Yàlla di leen tette, di yokk seen leer, di yokk seen xel, di yokk seen xol ci leeru imaan, ba boo léegee lépp luñ ca yaakaaroon Yàlla jox leen lu ëpp seen njort. Kon nag ñu dugal ñaan yooyu yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah. Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla barkeel. Jërë ngeen jëf, incha Allah. Bismillah. Ok, waa ngeen may mag ñi nag, mag ñi yeewwi ko ak kilifa yi. Bu ñu yeewwi ko ba noppi, ñi ci des soo ko yeewwi ko, ñu bañ xatal kenn, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Ki mu doon moo di kan? Xalifa maa baynal arde, ki mu doon moo di kan? Xalifa maa bayna samawaat.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.